Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, qul jaa alxaq wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Ñun di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu xaq yéen ñëpp te di leen baal xaq. Ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysiir, faj suñu aajo, faj seeni aajo, faj aajo mboolem jullit, saafara jàngoro yi, yërëm way dawli ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xanaa ñëw rek ci ñi nga xam ne moom la fi sëñ Abubakar bàyyi woon, ñu wax ci rek sunu kemtalaay kattan ci wax yi Muhammadul Busiri bi nga xam ne ñëw na di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci melokaan boo xam ne bi bu am solo la. Waxoon nañ ci suñu audio yi njëkk yi ne yonent bi bëgg bañul ku ko tagg, terewul tim ku ko tagg. Yaakaar naa baayam Aba Taalib tagg na ko ca ba mu nekkee gone. Wa abyadun yustasqa al-ghamaama bi wajhihi simaalul yataama ismatun lil aramil. Loolu Abu Taalib moo ko ko taggee woon. Dem na ba Madina, bekkoor am fa, mu ñaan taw bi wàcc, muy fàttalikuwaat loolu ba Sayyidina Ali ibn Abi Talib di ko wayalaat. Kon loolu bokk na ci liy wane loolu. Tagg nañ ko tim ba mu maye burdaam, kon terewu ko. Digal na tim Hassan ibn Sabit naan ko qul wa ruuxul qudus tu'ayyiduka, ci bim koy tagg. Kon yooyu yëpp day wane ne kon yonent bi taggu ko ishaara la ci cofeel ak mbëggeel ci moom, te bëgg yonent bi ruknun min arkaanil iman, farata la. Bu ko defee nag lii seex bi wax ne yaa akramal xalq maa lii man aluuzu bihi siwaaka inda xululil xaadisi al amam lam takun fi maadi axidan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallata alqadam fa inna min juudika addunya wa durratiha wa min ulumika ilmi allawxi walqalami. Muy wax ju am solo, bu neex, bu màgg, bu rafet, te yonent bi yeyoo ne lu ëpp li. Man aluzu bihi, xam naa ne bokk na ci li nga xam ne mooy jaaxal ki nga xam ne mi ngi tooñ, ndax koo xam ne kii bëgg na yonent bi ba di ko tagg yenn façon tagg yi, yow nga ñëw bëgg a génne kooku ci lislaam. Yal na la yonent bi gërëm, wala boog yal na la yonent bi yërëm. Ndax yaakaar naa ne sangu-sang yépp, ku mu dimbalewut wala ku mu jàllalewut wala ku wéeruwul ci moom, gaw ma nga dem. Ndax yonent bi mooy bunt bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Boo ne laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah, sunu borom subhanahu wa taala wax ci alquran na wa man yutii rasula faqad ataa allah. Ku topp yonent bi topp nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxaat ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah. Ku bëgg-bëgg yàlla, bëgg sunu borom bëgg la, toppal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasul. Topp leen yàlla, topp yonent bi. Kon loolu mooy lan? Loolu moo di ne yonent bi mooy ki nga xam ne lépp loo bëgg ci sunu borom subhanahu wa taala, boo ko jaaree ci moom fëgg nga buntu ba. Ndax yàlla moom moo ko jox garaat yooyu, moo ko jox ngëneel yooyu. Kon ku wéeru ci yonent bi, ci kan nga wéeru? Ku topp yonent bi, kan nga topp? Yàlla moo ne ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Kon kay ku wéeru ci yonent bi, ci kan nga wéeru? Waay waay, dégg-dégg ndaw, dégg-dégg moo ndaw. Yow jàng ci alquran ne Yàlla ne na ku topp Yàlla, ku topp yonent bi, topp nga ma man Yàlla. Nga bëgg a weddi na kon ku wéeru ci yonent bi kon wéeru woo ci Yàlla. Ah, ku wéeru ci yonent bi wéeru nga ci sunu borom subhanahu wa taala. Loolu lan moo ci bokkaale? Kon kay bu fekkee loolu bokkaale, kon ku topp yonent bi bokkaale nga. Topp yonent bi, wéeru ci yonent bi, sàkku ci yonent bi ndimbal, loolu yépp mi ngi delluwaat ci sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla bu la jox, bu joxee nit ay ngëneel, jox ko ay garaat, jox ko ay may, waay waay waay, ñàkk ko, ñàkk ki nga ko ñàkk, wala li ko sa ki nga faral ñàkk, bu mu tax nga soxore ko loolu. Ba naan lii ci sunu borom rek lañ ko mën a amee direct, te pourtant mën nga ko amee ci moom, ndax Yàllaa ko ko jox, te moom kat moom nga gën a jege, moom nga bokk ak bind, moom nga gën a mën a defanteeg, ndax laqad jaakum rasulun min anfusikum, mooy sa xeet, mooy sa melokaan, mooy nit comme yow. Waay waay, kon jaaral ci moom mu jàll la fa mu egg eggloo fa, la mu xam xamuloo ko, lañ ko may mayun la ko. Kon nag jaaral ci moom moo gën nga ne da ngay tëb, da nga koy tëb dem ci sunu borom direct. Wéerul ci sunu borom direct te bañ a wéeru ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam da nga dem. Amul benn foo mën a jaar ba egg ci sunu borom subhanahu wa taala te jaaroo ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy bunt bi yépp, mooy bunt bu mag bi. Kon nag wéeru ci yonent bi farata la boo xam ne bi Yàllaa ko farataal, jox ko muy ngëneel boo xam ne bi Yàllaa ko ko jox mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu boobaa su fekkee ne yowmal qiyaam ñëw na, yonent bi jàppul sa loxo, kon kan mooy jàpp sa loxo ak ku lay dugal ak ku lay yóbbu? Yonent bi mooy yóbbaate bi. Wala boog yow da ngaa jàngul ci seen saxaax yooyu ngeen gëm, ci saxiixul Buxaari, xadiisu shafaatul uzma ak shafaatul kubra, wala jàngoo loolu? Wala danga koo fàtte, wala danga koo fàtte fàttelu? Anas nettali na ko, Aba Hurayra nettali na ko. Bu Anas waxee ci xadis bi nga xam ne moom la jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na yawmal qiyaam nit ñëpp dañuy am problème, jaxasoo, ku nekk di xool sa morom, ku nekk di am problème. Ñu dem ci kan? Ci Aadama alayhi salaam, pour mu jéem leen a ràmm ci seen borom subhanahu wa taala. Aadama na loolu moom mënu ci dara, ma ngay fàttaliku da nga xam ne moom la defoon ban génn ko ci aljanna ba, yebal leen ci Ibrahim na leen mooy xalilullah, Ibrahima mënu ci dara, yebal leen ci Muusa na leen mooy kalimullah, Muusa mënu ci dara, yebal leen ci Isa na leen mooy ruuxullah, ruuxullah mënu ci dara, yebal leen ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne leen man la, man mii la, maa leen di ram. Laaj sunu borom ndigal, sunu borom jox ko ndigal, mu sant sunu borom nam ko war a sante, sujjóot na mu war a sujjóotee, sant ko nam ko war a sante, sunu borom da ko yëkkatil sa bopp, laajal ma jox la, sàkkul rammu ma may la nga rammu ku la neex. Yonent bi Yàlla may ko mu ramm koo xam ne kii kaana fi qalbihi misqaala sha'ira min al iman, daa di ñëw sujootaat, santaat boromam, Yàlla mayaat ko mu dem rammaat koo xam ne kii man kaana fi qalbihi misqaala darratin min xardal, sujootaat, ñaanaat, santaat sunu borom, Yàlla mayaat ko Mu génn koo xam ne kii man kaana fi qalbi adna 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 misqaala zarratin min xardal. Loolu yëpp mu génn ko ñoo xam ne ñi ñoo waroon dugg ci safara, rammu leen, dugal leen aljanna. Su fekkee ne sa jëf dafa nga ne mën na laa dugal aljanna ba tax na da ngay wéeru su sunu borom direct, Yàlla ku maandu la. Xanaa danga fàtte ne Yàlla moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Al aalamina mooy lan? Ci commencé ci Seydina Adam ba ila yawmi ddin, ñoo ñooy aalam bi. Ñun naka ban raxma lañ mën a jëriñoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Te am na ñoo xam ne fekkuñu woon yonent bi, am na ñoo xam ne ñi cim yonent bi ñëw na ba dem fekku leen fi. Kon naka nañ mën a jëriñoo ci raxma boobu te Yàlla wax ko? Loolu yëpp ci shafaa bi rek lañ ko mën a jëriñoo. Ah, te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci bayit bi mujj bi yaa ngi wax naan mi ngi mel ni ne moom àdduna ak alaxira. Waaye yonent bi su fekkee ne loolu mënoo ko dégg, ñu leeralal la naka la moomee àdduna ak alaxira. Waxin la, Yàlla ko ko terale. Sunu borom subhanahu wa taala moo wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyaabuduun. Lan moo tax Yàlla bind ñu? Du ñu jaamu ko. Ah, ñu jaamu ko moo tax ñu bind ko, mu bind ñu. Ana kan moo matale jaamu Yàlla gi nga xam ne Yàlla bëgg na ko ci kaw suuf, nam ko bëggee ak nam waree ak nam yelloo, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Moom dong ko matale, ñi ci des ñëpp dañ koo manqué. Kon kay li tax Yàlla bind ñu moo ñu jaamu ko, te jaamu googu noonu kenn rek moo ko matale, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay dafa mel ne moo tax ñu bind ñu. Kon kay kooku moo waral kon àdduna am daanaka. Kon suñ la waxee ne yonent bi moo fi nekk, moom mooy raxma ci àdduna, mooy raxma ci àllaaxira. Kon kooku su fekkee ne dañ ne la mooy borom àdduna, mën nga koo déggee noonu. Sunna la tim mooy borom àllaaxira. Àllaaxira kan moo fay ramm ramm gu mag gi ku dul moom? Képp koo xam ne kii tumuranke nga ku la ramm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay ramm ñëpp nag. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw wax ci xadis bu wér boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali ci Sahih Buxaari na ana sayyidu nnaasi yawma alqiyaama, sayyidu nnaasi yawma alqiyaama, man maay sangu nit ñëpp yawma alqiyaama. Kon kan la? Kon kan la yawmal qiyaam? Kan moo fay chef? Ku fay chef kay mën nañu wax ne mooy borom foofu rek. Waxin la, da nga koy dégg. Bu fekkee da ngay jël nasu bi, jël ko rek déggee ko ni ko niñ ko waxee ni, te bañ a utiliser sa xel mi, kon lan la la njàngaleem lislaam di la jëriñ? Tatafakkaruuna yi nekk ci biir alquran, tatazakkaruun, taaqiluun, taalamuun, ulil albaab, ulil nuha, yooyu yëpp yan la lay, lan la lay jëriñ? Li tax Yàlla indi la dafa bàyyi nga bàyyi sa xel ci lim lay wàcceel, nga di ci xalaat, di ci xalaat. Lépp mënuñ koo bind muy calalal. Kon alquran day, kon alquran ñaata kii lay doon? Ay mujalladaat lay doon. Mais dañuy tënk. Yonent bi ñëw leeral li muy leeral, nga mën cee dégg sa dégg-dégg. Waaw, waaye jël mbir mi rek tëj ko, tëj ko boo xam ne bi loolu dafa doy waar. Yonent bi mooy lépp, te lu ne la ko Yàlla xamal. Waaw, lu ne la ko Yàlla xamal. Fa awxa ila abdihi ma awha, ma kadaba alfuaadu ma ra'a, afa tumaaruunahu ala ma yara, wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidrati almuntaha, indaha jannatu almawa, id yaxsha sidrata ma yaxsha, ma zaaqa albasaru wa ma taxa, laqad ra'a min ayati rabbihi alkubra. Ku la wax yonent bi xamul la nekk ci lawxul mahfuz? Kan moo la xam ne yonent bi xamul alqalam wa ma xawa? Laqad ra'a min ayati rabbihi alkubra. Ah, dem na ba sidratul muntaha, Yàlla woo ko foofu, Ñoom àndagoon ak ñëpp bàyyi ko moom kese mu nekk sunu borom. Summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayna aw adna. La ko Yàlla diye ak lam ko wan moom rek moo ko xam. Kon loolu boo ko xamul bul wetti naan xamul la nekk ci lawxal mahfuuz ak nangam ak nangam, commencé di def ay shirku di ko jox jaamu Yàlla yi nga xam ne dañoo bëgg yonent bi ba jeex te takk ba seey ci yonent bi, lu ne ñu wax ko ko ngir fonk ko bëgg ko, nga ñëw di leen def ay mushrik. Ah, yërëm naa la de. Seetaatal sa bopp, xalaatataat, xalaatal, jàngataatal, nafaraatal, te xam ne daal vraiment yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo tax ñu bind àdduna, mooy ki nga xam ne mooy sangu ni ñëpp yowmal qiyaam, te mooy rammu mboolem jaamu Yàlla yi wala boog mboolem doomu aadama yi, moom rek moo leen mën a rammu ci rammu gi nga xam ne mooy rammu gu mag gi ko sunu borom may. Ku dul moom rammu gu ndaw rek nga mën a ramm, moom rek mooy ki nga xam ne moom mën a rammu mindaafoon yépp, mooy raxma bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox jagleel ko ko. Kon nag ñu ngi jégalu bu baax a baax te baalu xaq, lii rek lañ ci doon mosale ci suñu xam-xam bu ndaw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن أصحابه أجمعين. Mbokki groupe Waxul Jaal Xaq wa Zahaqa al Batil inna al Batila kaana zahuqan, maa ngi leen nuyu di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu njiital groupe bi muy Seydi Aboubacarine Diallo, di ñëw rek ci laajam bu am solo bi nga xamante ni si noonu lislaam, waaw, ndax noonu laa leen tuddee, yëkkati nañ ko di ko jëmee Muhammadul Busayri, yemuñu si jëm ko waaye dem ba tabal ko safara. Ñenn ñi yemuñu si tabal ko safara waaye dem ba sax wax ne yowmal xiyam moom dina bokk ci matti safara yi. Ndax lan? Ndax tagg gu mu tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne li mu wax sallallahu alayhi wa sallam dafa ëpp, waru ko ko wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógoowul lii. Subhanallah. Waaye nag wërta nekk lu jaaxle nit ñi, ndax nag fi xulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan. Nit bu feebaree ba pare Yàlla wëlbati ko di ko xëpp jàngoro, yaakaar naa ne feebar ba day yokku waaye du wàññiku. La jiitu loolu war nañoo xool xasidatul burdo fan la jóge. Ñu nga xamante ni si Kaab Ibnu Zuhayr ak xisam ba ni mu demee, ndax buñ delloo ginnaaw tuuti rek war nañoo xam ne xasida Muhammadul Busayri bi warul woon tudd burda, waaye bura la waroon tudd. Waaye li tax mu tuddee ko burda, mu jëlee ko ci barke xasida bële nga xamante ne si Kaab Ibnu Zuhayr taxawoon na si kanamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba nga xamante ni di doxoon seen diggante ñoom ñaar ba yonent bi tëkku ko, mu taxaw way way bu rafet ci kanam yonent sallallahu alayhi wa sallam, ba fa way ba nga dégg mu naan: inna rasula la nuurun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom mooy leer, waaw, moom mooy leer gi nga xamante ni si fa la ñu war a sukkandiku, moom moo ñu niital fi ñu jëm. Nga déggaat Yàlla di wax ci Alquran ne allahu nuuru samawati wal ardi, Yàlla mooy leeru asamaan ak suuf. Waaw, gis nga, allahu nuuru samawati wal ardi, Yàlla mooy leeru asamaan ak suuf, Yàlla mooy leeral asamaan ak suuf. Kaab Ibnu Zuhayr ñëw ne inna rasula la nuurun. Waaw, gis nga, yéen saa sam ne mii noppi ci loolu. Kon dafa mel ne am na xaasimul mushtarak bu am seen diggante moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom subhanahu wa taala, ba tax ñu bëree bëri di yëkkati ay jam ak ay tuuma di ko jamee Muhammadul Busayri ci yaamal aluusu boobu nga xamante ni si da koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bi ñu njëkk a xool rek moom mooy xasidam boobu nga xamante ni si muy burda. Li taxoon mu def ko mooy ginnaaw bi nga xamante ni si jàngoro boobu dal na ko, mu metti lool ci moom, mu xalaat ne bu wayee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngoroom boobu dina teggeeku. Mu sapp xalimam woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ci ay nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di raay cëram yooyu nga xamante ni si moom moo feebaroon, mu xëy suba daal di wér. Waaw, kon loolu day tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan na si xasida ba, moo tax mu daal di fay wéree. Mu ne kat bi nga xamante ni si Kaab ibnu Zuhayr Way na yonent sallallahu alayhi wa sallam ba yonent sallallahu alayhi wa sallam solol ko burda. Kon man sama way bi dama ko tuddee bura, mais dama koy tuddee burda ngir barkeelu ci loolu. Mbokk yi, gis nga burda bi nga xamante ni si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soloon nag Kaab ibn Zuhayr, Muawiya ibn Abi Sufyan daf ko jënd ci doomu Kaab yi, ginnaaw bi mu génnee àdduna, denc ko, xalifa bu ñëw rek daan ko sol ci seen xafalaat yi, lu mel ne gàmmu ak yeneen ak yeneen. Bu ñu yaakaar ne gàmmu lu bees la, déedéet, seen xafala dañ ko daan sol, dem ba si xulafaa Abbas yu ne ay noonu am seen biir, dem nañ sax ba jéem a jël burda boobu di ko jéem a lakk, waaye antuwul. Ñu jël burda boobu yóbbu ko Istanbul, Turquie. Ba léegi fii may wax ak yow nii mi ngi foofu ñu denc di si barkeelu ci weer yi nga xamante ni si moom mooy weeru gàmm bu ñëwtee. Kon mbokk yi, ñii nga xamante dañoo yëkkat seen làmmiñ ak seen xalima di ko jëmale si Muhammadul Busayri, yaakaar naa ne fii xulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan. Ñuy sukkandikoo ci benn aaya ñoom ci jëm yi ñuy jëm Busayri, naan yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Bés di boobu bakkan du fa mënal kenn dara, yonent sallallahu alayhi wa sallam sax du fa mënal kenn dara. Subhanallah, mel ne dañoo fàtte asafaatul uzma bi nga xam te ni suñ borom subhanahu wa taala moo ko jox yonent bi pour mu war a rammu xeeti. Waxuma lu yonent bi, mais awliya yi sax ak sulaxaa yi rek dinañ rammu. Waaw, wala yashfauna illa man irtada. Waaw, képp ku Yàlla gërëm rek, képp ku Yàlla gërëm rek, yowmal xiyaam di nga ramm. Waaw, yowmal xiyaam di nga ramm. Waxante mu la ak yonent sallallahu alayhi wa sallam wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko boolewul ci ñu gërëm. Waaw, subhanallah, loolu de yaakaar naa ne kenn ñemew koo wax. Kon mu nekk ay taxana, ay jam yoo xamante ni si ñu ngi koy jam yonent Busayri, te yaakaar naa ne seen ñàkk dégg, seen ñàkk xam-xam, seen ñàkk alluwe, yaakaar naa moo leen dal ak soxor ak añaan goo xamante dañ ko ëmbal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram, ba bu nit taxawee wax si moom lu rafet ñu ne kii kat day xuluwu fi saalihin wala day xuluwu fi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ab fem boo xamante ni si yaakaar naa ne ba sunu jëmmi Yàlla tey ji moom mooy li nga xamante ni si moom mooy dox. Te mbokk yi, borom xam-xam dañ ne taatu gayra allah fi taatillah taatu lillah, topp ku dul Yàlla ci topp Yàlla, mais topp Yàlla la. Waaw, topp ku dul Yàlla ci topp Yàlla, topp Yàlla la. Léegi Muhammadul Busayri bu ne man ci yonent bi saa sallam lay yaakaar, yaakaaruma kenn ku dul yonent bi. Waaw, si moom lay wéeru, wéeruma kenn ci ku dul yonent bi. Waaw, yonent bi ci kan la wéeru? Waaw, li waaja waxoon bi mu taxawee ne morom bi man daaneel Yàlla moo gën a yomb daaneel ma. Waaw, morom bi daal taf gémmiñam nekk li nga wax rëy na de, li nga wax rëy na de. Mu nekk déedéet, waxuma lu rëy, ndax man bala nga maa daaneel da ngay daaneel Yàlla ba pare, ndax moom ci moom laa wéeru. Yonent sallallahu alayhi wasallam si kan la wéeru? Ci sunu borom subhanahu wa taala. Kon xasida bii nga xamante ne si Muhammadul Busayri def na ko, gisuñu si lu dul rafet, gisuñu si loo xamante ni si lu dul ak xéewal goo xamante ni ak barkeel bu ko Yàlla barkeel ba sunu jonok Yàlla tey jii ñëpp di ko barkeelloo. Loolu nag moo metti ñu bëree bëri, ndax bokk na ci xasida yi nga xamante ni si mooy xasida yi gën a siiw ci àdduna bi, xasida yi gën a barkeel ci àdduna bi nga xamante ni foo dem fi jamil axtaaril aalam di nga dégg nit ñi di ko jàng, di ko barkeeloo. Waaye nag sa wàll ga di nga gis koo xamante ni si bu ko déggee rek xolam di dagg, ndax nooneel boo xamante ni ëmbal na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na nooneel googu sax soqeekuwul ci moom, waaye kaabiran an kaabirin, waaw, dafa jóge ci seeni maam di ñëw di ñëw ba suñuy jon ak Yàlla tey ji ñu topp Muhammadul Busayri di ko jëm. Waaye nag àdduna nag noonu la tëddee. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala rek weer wi nga xam ne moom weeru gàmm gi, lépp luñ ci jàng di ko tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla def ay leer, sotti ñu ko ci réew mi di Sénégal ak mboolem fu jullit nekk di wax la ilaha illa allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.